Kon nag xasida gaangoog ñi jéem a jaar ci jaaru mbëmbëstal, muy xasida ak midaad yi, muy arafi alquran yim tënkee xasida gi. Waxoon nañ leen ne miim ak man yuti rasula moo jàpp midaadi wa axlaami liman sax saxal yama kama sax saxa saytaana wal jaxla wal xama mahallahu an alqa asan xalqu ama maasiya bil baqi la ci xidmati rama min annaari wa saytaana wa saytaani qad ustu mundama bi rabbi ila quddaami man induwul asma. Loolu mooy miim ak man yuti rasula, nga xam ne araf bu nekk ci alquran rek da ciy tëgg ñetti bayit. Nga jëlaat nu nara gi man nu nuun goog moom la wax ne nawaytu bi max yi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma liqtiira xat an iyaaluhu nasakata muxnin xassa xat an misaaluhu wa waajaani dunya wa uxra jamaaluhu nabastul fira lillahi jalla jalaaluhu bi mati lati amdaahu wa saxsa rusna. Bu ko defee mu jël yaa ak man yuti rasula, mu ne yarudu bi jaahil Mustafa lahu li saman alayhi min albaqi salaama wa ayswan yaqini yaqini sakka fi siri wal alan wali qaad rabbi bi nabil bisri wal aman yamini alayha daynu xattin yuri sunan ka safihan kafaani duna durin sawil baqi. Kon ñi jàngale man yu mu jël taatànk gi nga xam ne moo nekk ci man yu tixe taagoog moom la jël ne taribtu bi anni kaysun binti baayi wa anni rayaanun bi asfamiyayi tawali ilahi buxda sayri bi jaayi wali baana xayru sahyi buxda stibaayi tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaayi wali xat xadal hajaati bi rawdi wal basti. Kon ñetti bayit yooyu ci la tëgg taatànk gi. Léegi nag mu jël ayn wicc gi, moom la jël añimintulu goog ne alaya jamilun lil bahiji mu jammili mu jammali li wàcci ilahi sil barayal mu jammili afawtu li wàcci illahi man sax fi kalkali wa qultu li irda il muqafal mu ammili ala al Mustafa abqa salaamay mukammili mahal ali wala asaabi man nafu nafi. Kon ñi jàngale man yutte ñi bëgg a dugg nag ci rasul gi. Xam nga rasul gi am na laam gooy njëkk a jot, laam goog moom la wax ne nag ilahi ilal muxtaari maxtaarahu sarifan wa salli bi taslimin alayhi wa sarifan. Delluwaat na ilal muntaxa awsil suroran wa qaddiman wa minni taqabal xidmati wal tuassiman. Delluwaat ne aqulu ilahi salli anni wa salliman alal muntaxa bil hisbi man hubbuhum xappi. Xam nga am na geneen laam man yuti rasula, laam gooy njëkk jot ci rasulu am na geneen laam gu ci topp, moom la wax ne lahoo xut na waalan faiqan fi nawaadihi wa sithu jamalan raiqan fi jamalihi. Delluwaat ne lahu tub bihi kaw ni suroran li alihi wa ashaabi bisran lahu mahrijali. Delluwaat ne lahu tub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi ya wahidan jalla an misli. Kon nag jàngale nañ man yutti ak ñaari laam yi njëkk ci rasulu gi. Léegi ñuy dugg ci rasulu gi. Rasulu gi raagoog moom la wax ne rabahiya mathun lillasil mathu maxnamu wa inni ilal janaati bil bisri munhamu rafaxtu wa kulli muminun mahu muslimu ilallahi amri qadiman wa huwa sulamu rasulun karimun la yubaha mukarramu basirun nasirun minhu bi nafi wa durri. Bu ko defee ñetti bayit yooyu ci la tënk loolu raagi. Mu jël nag siin ak rasul gi, mu ne saqaani bi kansil qawmi man nawaral hija bi kawni qadiman lillati qablu faraja salimtu min al ahdaai turan ma altija li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja salaamun ala al ma'i lati sa duja muhammadinil mab'uus bi nusi wal baxsi, muhammadinil mab'uus bi nusi wal baxsi. Gis nga kon moom la def siin gi foofu la daanoo. Mu dellu jëlaat waaw ak rasulu gi, siin gi waaw goo xëcc muy rasulu, waaw goog moom la jël ne waqaalil ida rabbi bihi wax wa day xamu wa walla ila xayri bihi daxra mujrimu. Dellu ba tey waaw gi lay jëfandikoo rek, mu ne wayen xoo bihi naxwi muhibun wa muslimu muhammadunil muxtaaru muxsin wa mukrimu wajihun ladal mawla taala muqaddamu lahu liinu bi tasdid wal bisru bi sabi. Kon nga jàngale man yutti rasulu rasul. Bu ko defee lu góog baatab lu araf boobu moom lay jël ne li rabbi lasi lii qaada maa sixtu mutliqa sukuri ala ma in bi fustu birtiqa li xayrin taha bil muntaxa kullu siisiqa wa yanhu bihi nahwi saidun wa sotuqa lahu sabqu wa taqdimu wal qurbu wal liqa Wa yuxsi dawaaman man na aani bila fadli. Nga xam ne nu rafet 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 la koy jëfandikoo. Léegi nag mu jël faax ak faqad ataha faagi, mu ne faraxtu min al ahdaai walahu nawara fuaadi wa anni soo wa durra wa kafa. Ba tey faagi lay jëfandikoo, mu ne fadaani ilahi bi lasil buxda asara wa bil muntaxa kulli min al aybi taara. Delluwaat ne falaahi bi fadlillahi fi lawi jara bi xayri miha in duna makrin wala xawfi. Kon faax ak léegi nag xat gi lay jël, fa xadda ataha faagi xaaf gu ci topp, moom lay wax ne xilaami alayha daynu iqdaami nixmati wa iqdaamu anqa dalali wa wasmati qahartu. Ba tey moom lay jëfandikoo bi rabbi muhkafa um bi nixmatin wa qultu wa xayrul xalqi kulli wa rahmati. Ba tey xat gi lay jëfandikoo, xadin sarafat lillahi haaji bi xidmati li xayril wara man qaadali afdalal hetqi. Léegi nag faqadda muy del goog moom lay jël tënkaan ci yeneen ñetti bayit, muy daxawtu ilahi wa huwa muxnin li mujtadi wa saaqa li xayri bi nabi kulla muhtadi duha istajaaba laaxu bisran li muhtadi wa ubdi li waj illahi aqan bi muhtadi. Ba tey moom lay jëfandikoo daani ila mat il muqafa Muhammadin itaatu rabbin muslin bi sawi rusdi man yuti rasula faqadda faqadda. Léegi ataha mooy alif goog moom lay jël ne ana laniyal baaqi ajlal fadilati wa yanho li xayri dahra daaxi rasilati aqulu wa lil muxtaari tanuwu jamilati sirajan li qawmi bil ulumil jalilati utiyon ilahi qaadiman lil wasilati muhammadinil kaafi baliyat bidar i. Ba tey man yuti a rasula faqad da a, léegi taagi lay jël muy faqad da ataaha taataanko góog moom lay jël ne tafiqtu unaadil Mustafa saa taaddubin waxat sax saal ahda ahla tajanubi. Moom lay jëfandikoo ba léegi talabtu rasulullahi li fawq matlabi minallahi rabbi wa rajalam yuqibi. Ba tey tuqaatul wara sax santa billahi ya nabi li xayri bila luxyaanatin sakiran xatti. Léegi nag mu bàyyi taagi, taagi am na alif googu xëcc, mooy manitoon soola faqadda ataa taa goog li gu dog googu xëcc noonu moom la wax ne ilal waahidil qahaari man jaada bil huda tadaraxtu qabla alxaami abdallah dal hada ajaaba bikal mawla du'a i musadida lisaani kama safa fuadi moyida alana liyal mawla bika dahra wasadan wa ba'o ila xayri nadama mina sani. Léegi man yuteen rasula faqadda ataa ha gi lay jël la muy ha ñemintalo goog moom lay jël ne alal Mustafa naafil ida fi qitaali salama karimin adani min rijali afawtu wa inni soridan fi iyali saidan mutaan faisan bi wisali alayhi salatun ma salaamin bi ali wa ashaabihi usdil ida mutmini daa. Léegi nag man yuteen rasula faqadda ataaha, léegi nag laaxa gi lay jël alif gu njëkk ci laa gi moom lay wax ne asaltal bala wal jahla wal faqra wala naa wali xuta yaa muxtaaru mata min xina. Dellu waxaat ne ilallahi am di mahka yaa man loo sana aqulu wa qasdi sukru fi dóor asmuna. Dellu waxaat ne ilahi bi jaayil muntaxa xuslil muna fali hab dawaaman fali hab sukuran saamu ko sin ma al bur i. Ba tey geneen alif gi muy alif gu njëkk, alif gu ci topp moom la wax ne laka sukru wa taxmidu yaa xayra malikin ala man lahu sa'bun ala kulli saliki laka dahra yaa fardan ala an musariki sukuri ala man jaadali bil manasiki liyastur uyobi waxdi bi kulla nasiki wa anni ala xayril wara sarmadan salli. Muy laaxa gi ñaari alif yu njëkk yi moom la jël, ñaari alif yu njëkk yi. Léegi nag beneen laam gi moom lay jël na lakka dahra yaa baaqi bila miretan kulli walastu alal mawla bi abdi xabin kalli. Ba tey mu ne liyabsut ilal janaati xayran ma al wasli wali ab dawaamul bisri wal amni safatli. Ba tey mu ne lakka dahra nafsi sakkiha waxdi bi un li wasali bi taslimin ala afdal rusuli. Bàyyi na beneen laam ga. Léegi nag man yuti a rasula faqad ataaha laa ha moom lay jël ne hadayam tidaahil Mustafa haakalil wàcci ilahi wa ilahi wahabli xayra ilmin wa sinnupi. Ba tey haagi haagu mujj ci man yuti rasula faqad ataa laa muy asaxeer goog moom lay wax ba tey naan xibaatuka lii ahjab sukuriya fil kuni lakal hamdu ya fodanta alayta ansibi. Ba tey moom lay jëfandikoo ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi xayaali bi sikri maxsalati wa bil mahti. Kon gis nga ne man yuti rasula faqad ataa laaha, maanaam araf bu mu jël ci alquran rek, bu fekkee yaa ngi may dégg, ñetti bayit la cay tënk tagg ci yonent bi, boole ko julli ci yonent bi salaay salaam. Nga xam ne xasida gi ni mu ko tënkee xasida gu neex la, xasida gu yéeme la, waaye dafa bokk ci tagg yi nga xam ne daañu ko tagg yonent bi, waaye nag mu doon tagg yu tuumuranke ci xeeti taggin yi, tagg yu tuumuranke la ci xeeti taggin yi.